Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 15 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru juillet ci atum 2024. 15 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. 15 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahuma agfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahuma agfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi dana wax ab baat boo xam ne sunu boroom da ko gërëm te du ca bàyyi xel, suñu boroom yëkkatil ko ci ay daraja. Waaye dana wax ab baat boo xam ne sunu boroom da ko bañ te du ca bàyyi xel, baat boobee tàbbal ko sawara. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna al abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi la yulqi laha baalan yarfaahu llahu biha darajat, wa inna al abda la yatakallamu bil kalimati min saxatillahi la yulqi laha baalan yahwi biha fi jahannam. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h35, 5 waxtu yu tegal 35, tisbaar 13h41, 1 waxtu wu tegal 41, tàkkusaan 16h41, 4 waxtu yu tegal 41, timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili, gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h50, 6 waxtu yi tegal 50 simili, di so 19h36, 7 waxtu yi tegal 36. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.